Plainte boo xam si Coumba Gawlo Seck mi nga xam ni ab woykat la moo ko def ci kanamu procureur de la République près tribunal grande instance bu Dakar. Nekk nag plainte boo xam si da ko daal di def gannaaw bi nga xam ne ay kàddu day jib ci biir xarala yu yees yi di tudd aw turam ci faatu ko Aziz Dabala bi nga xam si nag coow li dafa jibaat ci fan yi. Moom Coumba Gawlo Seck nag di leeral ni dañoo bëgg tilimalub deram képp, te loolee du ko bàyyi mu jàll, ndax mi le mbir laale wu ca, taqewu ca, te itam nag brigade cybercriminalité bu ñu ko defee li nga xam si moo di seen saytu, dinañ xam ñi yëkkati lay kàddu te teguñu ko ci yoon. Ca ñooñee sax ñoom ñu daal cay lip lim ki nga xam ni moo di El Hadji Malick Diop, ñu gën koo xam ci Choco, te mu nekk fële ca Barcelone. Moom mi le kon daal di nañ koy lim ci plainte bi nga xam si avocat bu Coumba Gawlo Seck di maître Djibi Diallo moo ko daal di fésal ba ñu jot ci. Fitna yoo xam si itam gendarmerie daal na cay dugg, mu ngay xewee fële ca Ndukumaan. Ñi la di sàmmkat yi ak baykat yi ñoo fay laale laale yu metti. Fi mu toll nii sax am na ñeent ñoo xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, kenn ko moom metti la na lool ba ñu rawale ko. Xibaar la boo xam ni Nday Awa Bey suñu ndaw ca Kaffrine moo ñu ko baaxee. Loole itam ma nga koy dal di topp. Meneen mbir jëm ci wàllu gaal gile wala sax bateau bile di Merci ak li nga xam si nag moo ca bees. Directeur général bu Agence nationale des affaires maritimes mi nga xam ni demoon na fa subaak tey jii, bari lool ay dogal yu mu ca jël, bokk na ci nag tere lu jëm ci boobule gaal mu daal di jóge fa mu nekk, waaye itam ñu ubbi ca ab enquête ba nga xam si lépp loo xam ni jëm na ci moomule mbir ak lënt-lënt yi nga xam si ñi ngi ko ci doon tudd ba ci 39,000 tonnes gasoil yi nga xam ni kon daal nañ ko ci waxoon 27 ci weeru novembre ba la ñu weesu, ñu daal di koy lijjanti ci moomule mbir. Liggéeykat yi RTS daal di nekk ci ay jafe-jafe ba tey, seen digganteeg seen directeur Pape Alé Niang neexatul. Ñoom nag ñu ni kilifa googee daanaka dafa bëgg a gàllu gooseel barabu liggéeyukaay boobee, ndax ne nag dem na sax ba wàññi seen ay payoor. Loolee nag la ni duñu toog banque seen yoxo di ko seetaan, tax tey jii ñu doon amal toogaanu ñaxtu boobee nag lan ni directeur ba dafa yebal sax ay takk der ngir ñu ñëw génne leen fa.
Journaliste, technicien ci gàttal, ñiy liggéey fale ca Télévision nationale bu Sénégal lañu tere ñu dugg ci biir RTS defee fa seen sitting.
Yéen a ko teewe, yéen a ko gisandoo. Indi nañ fi ay gendarme, génnee nañu agent yi ca biti, na leen dem leen fale, yéen a xam fu ngeen di waxee, waaye du doon fii ci biir RTS.
Ñoom nag yaru ba dee, Thierno Dramé, Cheikh Tidiane Cissé ak ñi mu àndal nangu dogal yi nga xamante ni takk der yi jël nañ ko. Ñooñee daje nekk ab mbooloo bi nga xamante ni jàpp nañ ne kenn du tax ñu jógee fu ñu nekk, maanaam ci seeni ay revendication, génn kon defee seeni ndaje ci buntu RTS ci tali bi. Pape Mama Fall, maire ba Futu.
Lenn rek moo ñu boole ak moom, mooy accord d'entreprise boo xam ne signé nañ ko fii ba ñu fay ko lu toll daane ko ci 3 weer. Moom bi mu ñëwee daal ne suspendre na accord bi. Bi mu suspendre accord bi, tegu ko ci lenn du dul naan xaalis amu fi. C'est faux. Ndax xaalis amul ci réew mi ba directeur généraux yi di fayu? Dëgg la wala du dëgg? Dëgg la. Ndax xaalis dafa ñàkk ci réew mi ba ay ministre duñu fayu? Waxatuma la ak loo xam ne dañ ko négocier dama pendant plus de 10 ans ba tey ñu yegg ci fi ñu ko war a signé, di ko fay ay doomi aadama, mu jaar fépp fi mu waroon jaar. Tey jii ñu ñëw ñu ne loolu mënul nekk.
Pape Alé Niang, directeur général bu RTS, dafa bëgg teg lu ñuy woowee pensée unique ci biir RTS, te ñoom duñ ko nangu. Xeex ba jot seeni àq ak yelleef la ñuy jeexale seeni ndaje.
Ki daan tere ñuy tere nit ñi ñuy wax, moom mooy tere tey nit ñi di wax.
Jaajëf Oumar Mbow. Gannaaw ba jéem nañoo jokko ak Pape Alé Niang waaye jotuñu ko, moom mooy directeur général bu RTS. Ñu wax ci collectif hangar pèlerin ñi nga xam si nag ba fii ñi ngi wëy di wane seenu naqar bi la yoon nag njiitu réew mi lañ ciy tàllal loxo, ne nag ay doomu réew mi lan ñi fare ci diaspora bi daal di demoon sax de lebi ci banque yi ngir nag li nga xam si moo di pàkk yooyu le. Ba fii nag ñu ni ay jafe-jafe la ñu am ngir daal di ci jote ji. Bi la yoon nag moo nekk kon ay yoon yoon yoo xam ni ñi nga yëkkati seeni kàddu ngir ñu dimbali leen ci. Cheikh Mbacke Thiam lañ ciy teewlu ko Amadou Sabax Ba.
Wolof Njaay dafa ne léegi ci kese naxul bi duñu bëgg jàll ci leneen, ndaxte suuf su ci nekk ay jàmbaarteef ñoo liggéey dajale dem, ñenn ñi dem Leb banque ñu lebale ñu koy fay ba léegi. Dërëm bu nekk xam nañ fi ñu ko jëlee ak fan nañ ko dugal. Ñu bëgg a xamal nit ñi ñu duñu ay luubalkat, duñu ay dëngalkat, duñu ay dóorkat, ay nit ñu jub nañ, ay Sénégalais yu fi juddoo, yaroo fi, màggee fi, war a am yaakaar que ni dëkk bi nga dëkk war nga fa mën a am suuf boo mën a tabax ngir dugal ci sa njaboot. Loolu mooy suñu xeex. Pare nañ nag ngir waxtaan ak ñi séq liggéey bi benn cadre bu officiel bu ñu reconnaître, ñu leen tàllal loxo. Pare nan ngir déglu leen, waaye pare wuñ ngir ñàkk suñu alal ci liggéey bi. Benn cadre bu officiel bu ñu reconnaître, ñu leen tàllal loxo. Pare nan ngir déglu leen, waaye pare wuñ ngir ñàkk suñu alal ndaxte daf ñoo leb. Monsieur le président, yaa ñu bokk yilif. Buñ dalee sa kaw dañuy gaañu, boo dalee suñu kaw dañuy gaañu. Danoo yaakaar ci yow ci dossier hangar pèlerin bi que dañu sàmmal suñu alal comme nañu ko diggee woon. Liñ ci yaakaar mooy ñu delloo ñu suñu alal, bu mënta nekk ñu delloo ñu lañu la méngoo lañu am, kenn bañ a perte.
Coowul suuf itam moo am fële ca Kër Massar ak lu toll ci 73 parcelles yoo xam si collectif bi nga xam ni ñoo dëkkee ca boori Lac Mbëbës daal di fare ca Cité Marine. Ñoom nag danoo daal di lëkkaloo ak waa association Agir pour le développement de Kër Massar, porter plainte ki nga xam si moo di maire ba, ndax ne nag dafa daal di akimo suuf soo xam si moomu ko. Loolu dinañ ci dellusiwaat sunu yeneen jotaayu xibaar. Ñeneen ñoo xam si tamit ci chemin de fer bi la ñu nekkoon daal dinañ yëkkati jafe-jafe lu jege 8 milliards ci xaalis CFA boo xam ne ay arriéré lan. Ñoom ñi leen nag daal di gis ni koppar googule jotuñu ca, te itam fa mu war a dugg dugg fa ba ci ni nu retraité ñenn ñi. Lii nag tax ñu daal di def ko mbootaay di sàkku bi lépp koppar ñu daal di ciy jot. Kile di seen secrétaire général Habib Gaye lañ ciy teewlook Ndeye Awa Bey.
En tournée pour waxtaan ak cheminots yi fépp foo xam ne nekk na fa ci gaar yeeg partout Dakar jëm ba Kidira fi mu toll. Moo tax ñu wàcc fi informer leen de la situation, ndax ñun ak état bi réunion nañu deux fois. Commission bi nga xam ne moom la fi état teg, le ministre du transport moo ko jiite ak staffam bi yëpp, le directeur général chemin de fer, pour que ñi nga xam ne mooy les travailleurs yi fa nekkoon, fu ñu dem ñu ni kii dafa gaañu, bu fekkee da nga génn àdduna, ñu waxtaan ak sa soxna mooy veuve bi. Bu fekkente ñaar ñoom ñaar ñëpp danoo gaañu, muy orphelin bi ak veuve bi, ñu toppatoo seeni papier juridique, mooy hérédité ak non opposition, yooyu yëpp ko defee bu ñuy fay ñoom mën leen a fay. Ñun bi ñu laajee suñuy droit, ñoom bi ñu ci waxtaan ñu xool xam ni kat li jaadu na. Ay nit ñu liggéey ba retraité, ñu waroon loon verser seeni pension, ndax chaque fois booy liggéey dañ lay dagg weer wu ne ñu dagg la ko. Loolu nag jotuñu ko woon a verser. Comme jotuñu ko verser, bi ñu ko réclamé nag léegi ñii def ñu 30 ans, ñii def 40 ans, vraiment ñun lii dëgg la, xayma ko, jox ko IPRES. Bi ñu toogee ak IPRES xam na ni lii li ñuy wax lu fondé la, lu am la. Ñoom d'accord nañ ko, moo tax ñu créé ñoom benn commission. Dans ce mois ci incha Allah avant la fin du mois di leen war a dajawaat. Peut-être Yàlla mën naa def bu ñu dajee lépp daal di jeex, ñu commencé. Koppar yi bari na, dem na ci presque ay 7 milliards daal.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Feetuk 31 décembre gi, feetu gi nga xam si nag dañ ci gis léeg-léeg ay pétard, am sax ñoo xam ni fi mu toll dañoo daal di tàmbale lu ñu duppe guerre pétale. Loolu nag tax ba ministre de l'intérieur génn ci ab bataaxal di leen artu ak itam nag moomu le mbir mu bañ a jëm kaw, te itam ñi leen di takk der yi dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yeneen i artu jëm ci yeneen i takk der mu di waa brigade d'hygiène bu Géejawaay ak nag ndawal li nga xam si dañ koy jëfandikoo rawatina ci jamonoy feet gi. Loolu nag tax ñoom itam ñu ci artu ci ñi nga xam si ñoo koy jaay ba ci itam ñi koy jëfandikoo. Ñu teewlu ci loolu kon commandant ba di Ibrahima Gueye ci micro wu Salamata Ousmane Diallo.
Ci période bi ñu nekk muy feetum Noël ak feetum fin d'année bi, ñun waa brigade départementale d'hygiène bu Guédiawaye dañoo amoon tey benn opération de masse fii ci marché Ndiarème Limamoulaye pour ñu xeex luy feebar bi ñuy wax ne fièvre de la vallée du Rift yeneen zoonoses, parce que boo ko xoolee période bi population bi dañuy jëfandikoo bu baax xeetu ndawal yu nag, ndawal bu mbaam xuux. Donc ngeen gis na produit yooyu dañoo sensible. Loolu moo tax tey bu ñu duggee dañoo contrôler fi ñu jaayee xeetu ñam yooyu. Mais bu ñu leen contrôler dañoo gis ni vraiment am na infraction yu bari yoo xam ne vraiment dañ ko noté foofu, muy ñam yoo xam ne kenn protégé wu leen, weñ yi fii vraiment ak poussière bi. Ñu gis aussi am na jaaykat yoo xam ne sax amuñu certificat de visite médicale, mu doon mbir boo xam ne dafa doy waar pour ñu manipuler vraiment Yooyu gis naa nañu aussi am na boucher yoo xam ne dañuy def ay pratiques yoo xam ne defoo lu yoon, muy abattage clandestin. Te ñooñu vraiment ñun ñu ngi leen di wër ci biir dëkk bi aussi. Ñooñu waroon na vraiment jaar ci vétérinaire, ñu xool seen yàpp boobu vraiment avant ñu koy dugal ci marché bi. Mu nekk lu doy waar. Ñooñu nga xam ne dañoo def ñaawtef yooyu, dañ leen convoqué vraiment, indi leen seen brigade, fayloo leen ay ama. Appel bi ma bëgg a lancer population mooy nañu conserver bu baax xeetu ñam yooyu, raxas leen bu baax, toog leen bu mu ñor. Dina nekk loo xam ne defe naa mooy gën, parce que ngeen toujours xam ne feebar bi mu ngi fi ba léegi, muy fièvre de la vallée du Rift ak yeneen zoonoses yoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xombol doon màggal 100 atam, nekk nag porox ndoll ngir ñu woo élèves yi fa gën a ràññeeku ca gox ba ngir jox leen i neexal. Toll nañ ci 158. Ministre éducation nationale sax nguur gi daal na ko fay yabaloon, mu daal di rafetlu boobule mbir nga xam ni ki ko sabab moo di maire bu Xombol di Magu Magay Boy. Cheikh Anta Diop.
Jëwriñ ci yor wàllu njàng meeg njàngale mi ñu ko doon xaarandi fii ci Xombol ci bëccëg bi ñu doon taamu ngir njukkeel élèves yi ñu gën a ràññee ci Xombol. Ministre bi Mamba Guirassy bi mu jëlee kàddu rafetlu na lool liggéey bu am solo bi maire Xombol def jëmale ko ci wàllu njàng mi, te lii dafa war a nekk royukaay ci bopp moomeel bu nekk.
Te di célébrer un siècle baax na di ko associer aussi ak benn fetu excellence boo xam ni suñuy doom ñoo koy fekkee. Lii maire bi ak waa Xombol yépp bëgg wax ak message bi ñu bëgg a transmettre mooy xale yi bu ñu fàtte Xombolu démb, ndaxte Xombolu démb googu moo leen di jox doole de pénétration dans le futur. Jël sa effort yépp orienté ko ci ñii. Ku bëgg a Xombol dëgg mën na la jox ñu yow fii Xombol. Ku nekkati cadre fii, ku amati ndombu tànk fii ci Xombol, di nga góorgóorlu comme yow ni ngay góorgóorloo. Ay menuisier yoo xam ne gratuitement ñoo dugg ci salle de classe yi di defar ay table. Waa diaspora mobilisé wu di joxe seen alal di accompagner le développement des écoles et du terroir. Khombole est un exemple à tout point de vue.
Maire Xombol di Mëgëy Boy gis ne lii boo gisee ñu def ko, dañoo bëgg xale yi gën a góorgóorlu ci seenam njàng. Taxawaay bi ñu yàgg def ci wàllu njàng meeg njàngale mi dem na ba jur ne Xombol ci atum 2025 résultat yu gën a baax ci baccalauréat, Xombol bokk na ci ñi ko gën a am ci réewum Sénégal, ndax taxawaay bi conseil municipal bi am at mu nekk di jàppale ndongo yi ak jàngalekat yi. Bés bi ñu taamu ko woon mu dajeek 100 at yi ñu doon màggal Xombol, Mëgëy Boy gën naa ñaax ndaw ñi jox ay raaya. Nee na am na ci ñoom yaakaar ngir ëllëg ñu mën a tekki yor réew mi, léppit lu ñu am mën koo indi ci dëkk bii di Xombol. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Daaray Kokki moom ràññeeku bu baax a baax ci jàng alxuraanul karim bi la yoon nag ñu daal di koy gën a bëgg a yaatal jëmale ko nag ci njàngum français, waaye itam yeneen i mbir yoo xam ni buñ ca noppee dinañ ci mën a amum xëy. Tax ñu daal di xaatim déggoo ak ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi ak càmm gi, Nafissatou Ndiaye.
Bile lëkkaloo dafay gën a jëmmal liggéeyu ndongo daara yu Kokki, waaye itam ngir gën a jëmmal seen xarañteef, bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ ji nu dénk wàllu mbay mi ak càmm ji di docteur Mabouba Diagne. Ci noonu muy rafetlu anam yu ñu jàngalee ndongo yi ci Institut islamique Cheikh Ahmed Sakhir Lo bu Kokki.
Au-delà de performance yi ngeen di def ci alxuraan mi ñu bokk, ngeen di leen jàngal bay, di leen jàngal sàmm, di leen former, di leen jàngal diine, ba pare tamit di leen tàggat ci njàngum école bi. Kokki dafa bara nekk ci modèle yi nga xam ne nii moom lañ utilisé. Ba tax na man sama naataango ministre de l'Éducation nationale Moustapha Guirassy ñu choisir yenn daara yi pour def ko pilote. Donc Kokki bokk na ci.
Asnaw Ndukumaan ak Serigne Boub doonoon ay dongo daara ci daara bu Kokki, ñuy rafetlu bile collaboration.
Ministre boobu nag moom, wax dëgg Yàlla, amee nañ ko njukkal, parce que xam nga dañu am fii Kër Mama Sarr tool yi mag di koy bay, te ministre bi mu ñëwee xam ne loolu cëram la, loolu la war a def. Wax dëgg Yàlla, mu taxaw ci taxawaay bu rafet.
Convention boobu am na solo trop. Loolu jàppalante la, waaye ñun ñu ngi ciy xalaat jàppale daara ji pour mu mën a am ay industrie produire li muy lekk, parce que mënoo am consommation bu am doole. Ñu ne la 65 millions la par weer, mu nekk 700 millions par at, nga bëgg ko jënd ay xara ki ganaar ki bëy, te yow mënoo ko yar. War nga koo mën a yar. Bu dee da ngay soxla lépp loo xam dañ koy dunde fii ci diwlin, war nga mën a bay gerte nal ko jël diwlin. Bu dee li nga xam ne nii mooy li macha Allah li ñuy wax ci saf-safal yi, mën nga jël xorom composé ko.
Ci bi doon amal 45e édition bu ziar bu Kokki, di bis boo xam ne bisu solidarité la, 5500 dongo yi nekk ci institut.
Islamique Cheikh Ahmed Sakhir Lo bu Kokki daal dinañuy jot ay jumtukaay ci wàllu mbay ak càmm mu tukkee ci jëwriñ gi nu dénk wàllu wi. Li nag buñ ko tàmbalee jëfandikoo dina bëri lool lum leen jural, rawatina ci seen wàllum nekkin. Nafisatu Njaay, Kokki, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nafisatu Njaay. Kokki la ñuy jógee ñëw Bargny gi ci Dakar. Ñoom lu gën a daal di yaxanal seen barab boobe mu daal di gën a taaru itam, moo tax ba ñu tabax fa ab esplanade boo xam si dañoo bëgg mu daal di méngoo ak Jeux olympiques de la jeunesse yi nga xam si kon ci 2026 bi lay am ci Dakar. Lii nag ñu daal di koy jaarale ci projet yi nga xam si ñu ngi foofee te association Donner c'est recevoir daal di fare foofee amal ko. Lépp nag ñu daal di koy jagleel doomu dëkk ba, général Moussa Fall mi nga xam ni teewoon na ko. Seen njiit ñoom ñëpp di Mbay Jéen lañ ciy teewloog Abdou Diouf Diagne.
Dara sababu lu ko lu dul gis ne lii dafa war ci population bi, te lii man ci suma gis-gis li manqué ci dëkk bi lii moo ko war a defar, parce que cadre de vie dafa bokk ci li nga xam ne day décomplexé nit déjà ba pare, te dafa bokk ci liy yokk wér gu yaram, dafa bokk tam ci lu ñuy wegee quartier, dafa bokk ci lu ñuy respecté quartier. Parce que man suma gis-gis mooy Diamniadio ñu war a commencer am beneen capitale administrative fii, ministère yëpp di ñëw fii, nit ñi fay ñëw fii koom-koom mu bari ñu dox. Donc loolu rek mooy mébét. Fonds propre laa ko defee ak population bi, parce que li am solo du fonds bi, mais li am solo mooy valeur yi ngay inculquer nit ñi. Ba léegi ku yoroon juróomi dërëm daan wax ne du pour man, parce que li mbedd buur la, xam ne buur moomu ko, buur yow sa jëmmi bopp la, nga jël li nga moom nga def. Waaw, xam nga Jeux olympiques yi bu fekkonte ne am na infrastructure ya nga xamante ne biir Dakar lañ ko defee, danañ dem ci ña ko def yëpp boole leen ci. Mais dafa fekk ji la ma wax rek, ndax bu fekkente ne da nga am gan war ko teral, mais rus nga ko dugal ci dëkk ba nga xamante ne boo demee muy sa gàcce. Alors loolu nag comme 2026 jotagul, boo demee ci gannaaw ñun dañu bind 2026 c'est maintenant, ci la ñuy jëli ci lu ñu moom, lu ñu xaar ku ñu ko jox, dañ ci bokk te dañ koy jëli.
Ñu wax ci commune bu Dagana. Foofe askanoo nag ñoo daal di bëgg bi lay yoon keneen ñëw laaj mairie ba. Cheikh Tidiane Cissé nekk ab homme d'affaires fare foofe, nu mu ràññee ko nag ca gox ba, moo tax ñoom ñi la ñu noppi ngir jiital ko. Jàpp ne nag foofee bari na lool ay jafe-jafe yu nu war a lijjanti, tax nag moom mu daal di ne samp na ndëndëm, mbër lay doon ci élection gox-goxaat yi nu dëgmal. Cheikh Tidiane Cissé ak Mamadou Diagne.
Ay doomaanu Dagana ñu ne ñëw am yaakaar ci man, am na la ma man pour mu ñëw dimbalee seen samay mbokk. Loolu nag dafa am jàngat bu am solo. Balaa may xuus xuus, damay waxal samay xarit qui sont au Sénégal et en dehors du Sénégal. Man Dagana laa am, aw ma lu gën Dagana. Fi laa juddoo, fi laa màggee, sama waajur fi ñu nekk, lu mu gudd gudd fi lay fanaan. Képp ku ma mën dimbale, dama wax ne looy doyee meer. Képp ku ma mën a dimbale, sama xarit yu nekk Sénégal, yu nekk à l'étranger, aw ma lu ñu samay mbokk. Sama mbokk bu la sonnee ma sonn. Dagana fépp mooy métti, mais wax leen fépp mooy métti. Santé bi dafa am problème, emploi des jeunes dafa am problème, sport bi dafa am problème, culture bi dafa am problème. Loolu nag ñun doomaanu Dagana yi kooku ñu jot ci benn nit, ñaari nit, ñetti nit mënu régler problème mu Dagana. Ñun doomaanu Dagana yëpp ñoo war a takku pour l'intérêt général qui est de Dagana. Du ma sàkk beneen doomaanu Dagana. Dama ni Dagana ñun ñoo ko bokk. Dagana ku nekk na ñëw am lu mu am, lu mu mën, même ci xalaat, pourquoi pas.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi. Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Sëñ Saliou Seck, di nuyu ñëpp.
Ñu tàmbale ko kan bay xew ca Maroc.
Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025, ñu doon amal kon ñetteelu bëccëg bi ci lu mujj kon ci phase de poule yi. Ki nga xamante ne nag moom moo dalal mbir mi di Maroc dafa daal di jógete ki nga xamante ni moom mooy Zambie, ndaxte nag 3 bal ci 0 la ko daal di dóor. Mali ak Comore, ndam demul ndam dikkul, kenn dugalul sa morom. Tax nag Lion Atlas yi ak Aigle yi jamono ji nag ñoom ñoo jiite kon ci poule bi. Maroc jiitu, Mali topp ci, ñu qualifié wu. Laata loolu nag Égypte bu Mohamed Salah ak Angola, ndam dimul ndam dikkul, kenn dugalul sa morom. Afrique du Sud daal di door ki nga xamante ni moom mooy Zimbabwe 3 bal ci 2. Tax nag Pharaon yi ak Bafana Bafana yi ñoom ñoo daal di kon qualifié wu ci poule B bi. Ñu wax ci gaynde Sénégal yi, Sadio Mané ak ñi mu àndal. Suba nag ñoom la ñuy football seen diggante ak Ghana ak Bénin ci bu 19h jotee. Bi ñu sukkandikoo nag ci Soda Thiam, ñoom jamono ji dañoo ànd ak confiance bu rëy. Ñu teewlu ko moom Soda Thiam fële ca Maroc.
Ci séance d'entraînement bu mujj laata ñu jublu ci jongante gi war a dox diggante Bénin ak Sénégal, gaynde yépp teewee woon nañ ko ci ambiance bu neex. Te ci noonee nag nañu fas yéene wéyalee ngir wuti ndam, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ñoom di Mory Diaw.
Que ce soit sur le terrain ou en dehors.
Ku mu nekk ci terrain bi wala ci biti, am na ambiance bu baax fii ci tanière bi. Ñoo ngi nag ñaan ngir rek performance yi nga xamante ni jóg nañ ko ba fii, ñu wéyal ko ci kattanu Yàlla. Il faut que nag ñu am victoire, waaye nag objectif bi mooy ñu boole suñuy doole football lu neex ba mun a gagné première place bi. Nag ñun gëm nañ ko te it ñu ngi ci wéyal ngir rek mu mun a am, ndaxte boo ko amee ci ngay gën a féex ci boo qualifié. Suñu objectif la nag, ñu ngi ci et puis dinañ ci nekk.
De cette poule.
Bénin, Sénégal di ñaari adversaire yoo xamante ni yàgg nañoo daje, teg ci it ñoom ñaar ñëpp la ñuy wut moom moo di qualification. Loolu moom moo tax jogante gi nar te yomb, bu ñu sukkandikoo ci El Hadj Malick Diouf.
Ouais, ça va être un match très compliqué, très, très.
Dina nekk match bu métti, waaye ñun Sénégal lañ, ragaluñu, tiituñu, dawuñu, xam nañu lu ñuy xaar. Match kan la, comme ni ma ko waxee, du yomb, waaye Sénégal lañ, ñu ñooy Sénégal.
Ñoom ñaar ñi ñu tàllal suñu micro nag, ba léegi joué guñu ci compétition bi, waaye teewul ñu respecté choix wu coach bi. Ñu yokk ci ne manko moom mooy tax ñu àgg fu sori.
Après moi, pour ma part, je fais en sorte que tout le monde.
Waaw, ñun ñëpp war nañu mën a pare match bi, nekk en forme ngir rek kon jongante bi gën a yomb ci ñun. Gardien yi tamit, ku nekk dafa bëgg football li ñuy woowee titulaire, waaye man loolu basé wul ci man, coach bi moom moo ciy basé wu. Man su ma toogee ci bon, dinaa def sama liggéey, su ma duggee ci biir terrain bi tamit naa ko def. Je veux dire que ne bu fekkente ne teg nañ ma ci banc bi, dinaa soutenir équipe bi, bu fekkente ne dugg naa ci terrain bi itam, dinaa wone sama kattan ngir rek ba jàppale sama équipe mu gagné. Waaye nag dañuy basé wu ci kaddu Kalidou Koulibaly mu ñuy wax ne chaque jour da koy bamtuwaat ne CAN bi fulla ak fayda moo koy gagné, te ñun ci lañ nekk.
Parce que c'est ça, être solidaire.
Mu ne woon Soda Thiam fii ci Tanger, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Kalidou Koulibaly wax na dëgg. Jërëjëf Soda Thiam. Omar Mbow, football la ñuy des ba tey, waaye bi la yoon dañuy dellusi fii ci Sénégal, wax ci Ligue 2 bi.
Choc bi waroon dox diggante Union Sportive bu Ouakam ak Stade de Mbour ci kon match nul la mujjee, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Ci bu match bi jeexee nag, kii di coach Ouakam bi di Ibrahima Birane Koundoul ni la gisee ni nga xamante ni noom la gone am yi doxee. Ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
D'abord dañuy sant Yàlla, résultat bu ñu naqadi nag, pour dire vrai, vu daaw position bi ñu jëloon, tey ñu ñëw recevoir Stade de Mbour, mëne ko 1-0, dugg ak moom mi-temps vestiaire, presque 15 minutes yëpp coach bi dafa jël kàddu di wax, baat bi moo xaw a dee, moo tax mënut a wax. Mais entame de match, 50e minute, égalisation sur des faits de jeu. Je pense que dañ ciy jàngaat rek, parce que tey ñun ñoo opté lii métier, mënul lenn lu delluwaat liggéeyaat pour ñëwaat indi yeneen argument, parce que dal nañu bi mooy troisième fois, dal nañu Cambérène, dal nañu Dakar Sacré-Cœur, tey dalaat nañu. Mais football ak lii ñoo ànd, du tax ñu abandon, du tax ñu bàyyi, du tax ñu découragé. Dañuy dellu liggéeyaat, xam ne championnat bi gars yi dem nañ demul, il faut enchaîner rek. Bu Yàlla dimbalee ñu dem bay enchaîner deux victoires, trois victoires rek. Man pour man manque de concentration la, parce que bi ñuy dugg, soo xoolee maa génn ak ñoom, maa dugg ak ñoom, parce que sama rôle la man en tant que entraîneur adjoint. Ma ne leen encore une fois, defaat leen entame bi ngeen defoon première mi-temps, essayer de gérer les 15 premières minutes, adversaire bi douté, ça va nous permettre ñun ci banc bi ñu am ay pexe. Mais malheureusement manque de concentration encore une fois ci un défenseur central bi pivoté def retrait, je sais pas de la part de qui, encaissé nañ but bi. Lu ñu mën mooy delluwaat xoolaat vidéo yi, xoolaat problème bi lan la, erreur bi nga xamante ne bi ñu ngi koy répété ci match bu nekk, ñu jéem ko arrêté mu dey, parce que tey équipe bi dafa am ay joueurs yu bees yoo xam ne ba léegi xamuñu exactement lan la US Ouakam di xaar ci ñoom. Wax naa leen ko man depuis regroupement, y a des joueurs yoo xam ne bu ñu jàppee ni ci équipe bu ndaw la ñuy jouer, dañuy nax seen bopp. US Ouakam du équipe bu am patience, tant que ñu ngi gagné rek ils sont contents.
US Ouakam ak Stade de Mbour la woon, waaye nag ki nga xamante ni moom mooy Pape Maguette Mbengue di kii tàggat Stade de Mbour, moom gis na ne ñoom ñoo dominé match bi ba 3 points yi ñun ñoo ko waroon jël. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Ñu ñoo bàyyi ay points, bien vrai que ñoo dem extérieur. Voilà, entame match bi ni ñu si duggee xaw na yéex ba ñu concédé penalty yi, Iso dugal ko. Mais bu ñu demee mi-temps vestiaire, rectifié xale yi, wax ak ñoom, delloo si leen, gis nañu deuxième mi-temps bu baax bu ñuy def ba nga xamante ni mënoon nañ jël 3 points. Moo tax man ñu ñoo fi bàyyi ay points quoi. Premier mi-temps ni ñu duggee si match bi moo baaxul, mais bu ñu waxee ñoom si vestiaire yi, rectifié leen, dellu si nañ si suñu vrai visage équipe bi. Mais quant à bii bi, comme noo ko waxee nii moom, voilà, gis nga ñëpp a ngi kaas ak wax, mais boobu moom du ma si dellu si quoi, parce que ñëpp gis nañu. Non, bii la, franchement parler bii la. C'est pas parce que man maa ko dugal moo dama ne bii la, mais wax dëgg neex Yàlla bii la quoi. Kontaan naa si parce que extérieur la, mais kontaanu ma si parce que fii match bi ni mu demee, ñun ñoo waroon jël 3 points quoi, ñun ñoo bàyyi ay points tey.
Sëñ Saliou Seck, kii di Idrissa Mbaye moom moo daal di dugal bi Wakam bi ci bu 34e minute jotee, laata kon Fadel Diouf di égaliser ñeel Stade de Mbour ci bu 48e minute jotee. Ci jongante yi nag tey ji, Génération Foot moom tamit dafa doon daje ak AS Pikine, waaye nag ñoom ñaar kenn dugalul sa morom. Match bi fële ci stade Lat Dior bu Thiès la doon xewee. Dinañ ci ñëwaat ci suñu xibaar yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, Serigne Saliou Seck.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Umar Mbow, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jaa ngeen jëf. Rapport ITIE 2024, Gëm sa bopp mooy daal di annoncé ab plainte jëmale ko ci ilimaani jawriñ yi di Ousmane Sonko. Li nu mel nekk li ñu bindee bind yu rëy yu nekk xët bu njëkk Sénégal 7.com. Ci ab communiqué bi igfm.sn daal di reprendre, Gëm sa bopp les jàmbaar bu Bougane Gueye di xamle ne kon dinañu yóbbu ab plainte ci kaw table pôle judiciaire financier suba ci bu 11h jotee, ngir rek ñu wax leen ci luubal bi ñuy tudd ne am na ci rapport ITIE 2024 bi, ñu xamle ko te it mu jaarale ko ci état bu Sénégal. Bile rapport nag dafa waroon indi ay leeral ci ñi ñu yore ressources extractives yi, maanaam lu jëm ci or bi, pétrole bi ak yu demee noonu. Waaye seetlu nañ ne rapport bi dafa xamle ne dafa am ay manquement yu bëri, maanaam ay luubal yu fi am. Tax nag Bougane Gueye Dany ak parti am ne dinañu porter plainte Ousmane Sonko. Mbirum Aziz Dabala, Coumba Gawlo Seck di woykat bi moo daal di moom tamit porter plainte, teg ko ci table procureur général, di xamle seneweb.com. Maître Djibi Diallo nekk avocat à la cour daal di xamle ne ci ab correspondance jëmale ko ci procureur de la République bu tribunal grande instance bu Ndakaaru ci mbirum Coumba Gawlo Seck, Aziz Dabala. Moom nag maître Djibi Diallo mooy avocat artiste bi. Tax nag mooy xam ne gis nañu ay information yu bari, maanaam ay xibaar yu wérul yu kon dox ci réseaux sociaux yi pour xam le ne Coumba Gawlo Seck dafa laaleek mbirum Fatum Aziz Dabala te dara du ci dëkk. Lépp dafa war a leer kon bi ñu sukkandikoo ci Coumba Gawlo Seck ak avocat am. Liggéeykat yu fare ca RTS, rajo télévision Sénégal, ñoom lañu dakk, maanaam tere leen ñu dugg ci biir RTS, di xamle ay sites yu bari. Ñooñu nag soloon tey ay morceau yu xonk. Pape Mama Fall, El Hadj Thierno Dramé, Moustapha Cissé ak Alioune Badara Kane, ñoom ñëpp ak seeni ay naataango, seeni ax ak yelleef la ñuy laaj. Ñu dellu itam di ŋàññ bu baax a baax doxalinu Pape Alé Niang bi ñu sukkandikoo ci ñoom ab dictature la bëgg indi ca kër googe. Immigration irrégulière, maanaam mbëkk mi, ci lu toll ci 4000 nit ñoo faatu ci atum 2025, di xamle ab ONG mi nga xamante ni site Groupe Futurs Médias bi moo daal di reprendre communiqué am. Mu ngeen ko kon jàng foofe ngir am ci ay leeral ci bile site di igfm.sn. Tàggat yaram, football, CAN 2025, Sénégal dina laale suba ci bu 19h jotee ak Bénin, di xamle Wii Sport, D Sport, Canal Plus.fr, RMC.fr ak l'équipe.fr. Tour fii la yam, di leen jaajëfal.